Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar, santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar, santé animal fii ci Ladoum TV.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan Ladoum TV, nuyu naa leen, jaajëfal leen bu baax. Amati mbégte ak cawarte gu rëy ñëwal leen tey fii Malika ci ginnaaw mairie bi ci lan seen émission Fi ma jaar. Fi ma jaar tey seet si ñi nga xamante ni moom mooy waa bergerie Ndiayène. Bergerie Ndiayène yor ay champion yoo xamante ni tey ñëpp dañ leen di waxtaanee. Mooy ñan ñi bokk ci élevage. Ñaari doomi champion ñoo fi nekk di liggéey liggéey bu am solo, di def ay doom yoo xamante ni moom la ñëpp di waxtaanee. Xamoon ngeen ni saa bu ñu génnee dañoo dem indil leen li nga xamante ni moom moo nekk en vogue, nekk li nga xamante ni ci élevage moom la ñëpp di coow. Xam ngeen ni Teranga kenn dootu ko présenté, doomam mi ngi fi, waaye Mahfous kenn dootu ko présenté, doomam mi ngi fi. Ñooñu la ñu seet si leen fii nga xamante ne moom mooy bergerie Ndiayène. Kon mbokk ak xarit neskis ñu daal di dugg ci waxtaan bi ginnaaw bu ngeen gisee sujet yu rafet yu extraordinaire yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir bergerie Ndiayène. Aywa mbokku téléspectateurs yi, comme d'habitude, j'espère que vous êtes très bien servis. Xool ngeen xar yi défilé nañu ci seen biir, ngeen gis leen ñu daagu dox ci biir, ngeen gis ne vraiment maal yi rafet nañu, waaye production yi rafet yu doy waar yooyu nga xamante ne moom la ñu def, gis ngeen leen. Ki fi nekk nag, ki nga xamante ne moo def investissement bii nii, ki nga xamante ne moom moo nekk fii ci bergerie Ndiayène initié ko, moom la ñu fas yéene waxtaanal, ñi di ko wax Maguette Ndiaye. Maguette Ndiaye mi ngi fii, wax naa leen ko, Malika ci ginnaaw mairie bi rek. Boo ñëwee da ngay daal di woote ci numéro yi ñu leen di jox après, incha allah ngeen daal di koy xam. Mi ngi nii, jëmm gi miinu leen ko lool, waaye yaakaar naa ne liggéey bi muy rëy bi muy def, rëyaay bi, dimension bi kenn ku nekk xam na ko, ndax defe naa gis ngeen xal yu rafet yi nekk bergerie Ndiayène. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Maguette.
Waaw Jibi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di nuyu waa Ladoum TV. Di am contentement ak mbégte wax dëgg Yàlla si seet bi ngeen seet si bergerie Ndiayène. Si kontaan bu baax a baax a baax.
Aywa, ñoo gën a kontaan ci dalal gi ñu dalal, ndax bergerie Ndiayène ñu bari dinañ koy dégg. Mais ga jëmm ji daf leen a réeroon. Maguette ci boppam ñu bari xamuñu ko woon. Moo nekk nii, moom mooy waa ji nga xamante ne nag moo demoon recruter ji Jaw. Jaw wax naa leen ko, mooy doomu Teraanga bi nga xamante ne moo nekk nii ci sama gannaaw, di ngeen ko xam léegi. Waaye moo recruter ji woon ki nga xamante ne mooy Hamza, doomu Mahfous, jëlee woon ko ci nga xamante ne mooy le président Abou Kane. Mu nekk nag recrutement yu am solo, waaye nag comme fi ma jaar la ñu wax, dañuy daal di dugg tuuti ci jaar-jaaru élevage am. Maguette, depuis kañ nga dugg ci élevage?
Waaw Jibi, waaw, maa ngi dugg ci élevage en 2016.
2016.
Ma ne ko avant laadum yi nag, avant xar yi, maa ngi doon élever fële suñ kër gu mag yi nag. Nag yi, nagu élevage yi, nagu race yi laa doon élever foofu. Waaw, par la suite nag laa jaay xar yi. Laa jaay nag yi nag, dugg ci concentré aussi ci laadum yi.
Dugg ci laadum yi. Maa ngi koy fàttaliku, dafa mel ni ci foiru REP 2016 bi nga ciy ñëw. Indi woon nga fa ay nagu élevage.
Waaw Jibi, indi woon naa fa nagu élevage, indi woon naa fa nagu élevage nag boobu depuis muy xale nag maa ko yar ba ni mu toll. Même Daanaka président Aboukan sax ñëwoon na foofu si foire bi, doon ma ko laaj, ma ne ko boobu nag xam nga éleveur bu ndaw. Moom li mu yar ba yaral boppam ba mu màgg, xam nga loolu moom du ko mën a joxee ñëw bëgg Ko ne ma ne ko non, bii jaayut.
Du bëgg mu gaaw a demee noonu. Jaayut.
Voilà, loolu la.
Ok, aywa, nga nekkoon ci nag yi ba benn instant nga dugg ci xaru laadum yi. Duggin bi, est-ce que mën nga ma ci ñëwaatal? Lan nga njëkk a jënd, mâle, femelle, jeune mâle? Lan nga njëkk a jënd bi ngay dugg ci élevage?
Waaw Jibi, man élevage bi maa ngi bi may doog a commencé, maa ngi jënd ku mel ne Eva. Eva sëtu Tyson la. Maanaam yaayam benn sëtu Tyson la, ñu teg si ko si benn doomu Mandela. Si so muy sëtu bi si benn sëtu Mandela mu jur Eva. Eva boo xoolee moom laa liggéeyee base de femelle bi fi nekk yëpp. Nga boole si yow sax daa mel ne yaa ma jox Menke 2. Menke 2 di doomu Menke bu mag bi. Voilà, si la jëleem troisième espoir mâle si REP 2017. Voilà Jibi, daal foofu daal laa liggéeyee sama benn base de femelle bi. Voilà, par la suite laa dem nag après laa dem bi ma génnee Menke 2, laa xam ne moom liggéeyam pare na fi, liggéey naa si base de femelle ba pare. Après léegi si laa dem si Jaw mi nekk Mifta. Jaw mi yoroon Teranga. Voilà, après léegi si laa dem mu joxe ma. Mu jox ma Teranga mi. Mu jox ma Jaw. Daanaka ma tuddee ko moom. Muy Jaw Teranga. Waaw, di doom si Si Teranga, yaay ji muy fixé, macha Allah, muy wiiri wiiri.
Ci Teranga.
Voilà.
Aywa, mais Maguette, xam nga dañoo bokk benn association muy le regroupement des éleveurs de la banlieue. D'ailleurs maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Makhtar Sy di le président, mu séddaleel ñu ko membre yëpp. Tey ñu ngi fii ci suñu biir gox. Su ko defee looloo waral damaa xaw a maîtriser un petit peu sa élevage. Maguette, du ñu gaaw a génn ci Menke 2 moomu, ndax suñu première foire ci nga ko gisee woon. Suñu deuxième foire mu ñëw nga jël trophée ci moom. Waaye Eva mi nga xamante ne moom moo nekk xar bu jigéen bi nga njëkk a jënd, moom it suñu deuxième foire dafa ñëw nga daal di ci am ay trophée. Trophée yooyu foog nga dellu si waatal ñu ci, ndax dafa mel ni éleveur bu ndaw nga naam, mais trophée de la teel a wuy si, macha Allah. Xar yi nga njëkk a jënd, benn ba ci nekk bi nga demaatee foire jël na trophée.
Eva moo jëloon deuxième meilleure femelle si rep. Booba tëng laa ko dugaloon nag, ma ne ko tëng la njëkkoon a dugg si sun foire 2017. Booba mi ngi doonoon tëng, mais tëng boo xam ne dafa porté woon. Mais bi muñ ko dugalee, maanaam par rapport ak ñi mu doon jonganteel, la ñuy jàpp ne dafa boobu dafa tëmboon, dafa teeloon a tëbu nag. Te bu boobu mi ngi porté ay seex. Voilà, si laa ko génnee nag. Te booba moom mënoon si ñi mu doon concoural, moo leen moo si mënoon. Mais par la suite si déwén si, léegi nag laa koy indi fekk ñuy def sunu foire foofu, sunu troisième édition bi. Si laa ko dugal concours femelle. Si la jëlee deuxième meilleure femelle. Si Deuxième meilleure femelle la mujj jël.
Deuxième meilleure femelle. Ok, macha Allah.
Voilà, ñoom
Muy Eva nekk sa première xar bu jigéen.
Eva muy doon sama première femelle foofu.
Macha Allah, nga teel a dégg daal.
Waaw, si laa liggéey, si laa liggéey base de femelle bi fi nekk yëpp.
Ok, même Menke 2 aussi dafa mel ni ci même année boobu.
Waaw, Menke 2 booba si même foire boobu daanaka si laa jëlee ñaari trophée, muy Eva ak Menke 2.
Menke jëloon ñaata?
Menke 2 moo jëloon troisième meilleur Espoir mâle.
Espoir. Ok.
Voilà, moo ko jël quoi.
Nga nekk éleveur, mais loolu lan la defoon ci yow? Jàggoo ci élevage, doon jonganteel ñoo xamante ne am nañ ci at yu baree bari, vraiment nga am ñaari trophée ci benn foire te daanaka amagoo ci woon 2 at wala 3 at. Loolu lan la defoon ci yow, Maguette?
Waaw Jibi, ma ne ko loolu moom wax dëgg Yàlla lu neex la, ndax sama première édition dama ñëw. Daanaka tey jii bi may ñëwee daanaka indiwu ma woon yenn.
Da nga doon jàng si.
Sujet yi, dama doon jàng si rek.
Waaw.
Mais deuxième bi may ñëw, wax dëgg Yàlla, ñaari trophée am naa ko fa si éleveur bu ndaw. Daanaka booba ñu ngi doon jonganteel suñuy morom yu bari yoo xam ne daanaka tey ji ñoo ma jiit si élevage fuuf.
Ma bu ndaw.
Mais xam nga daanaka élevage moom, daanaka xam nga, mbirum suñu borom la daal.
Mbirub suñu borom la.
Voilà.
Aywa, mbirub suñu borom yooyu moo tax suñu borom dafa dogal keroog bi ñuy xoole ji Teraanga pour la première fois, man moom Pape Mboup ak ñeneen ñoo ànd, Masey Ndiaye, ndax su ma ko tuddul dina ma mere. Waaye daal àndoon nañu dem gis xar mi, mu nekkoon un mâle boo xamante ne vraiment phénoménal, tout simplement phénoménal, njool lool, macha Allah, am taar boo xamante ne dafa jéggi dayoo. Mu yéem ñu ñun ñëpp, mais ci bëgg lu baaxam, bëgg a améliorer élevage am, damaa jékki-jékki rek dégg ni Maguette dellu na ci Jaw ba dem jënd ji li nga xamante ne moom mooy doomu Teraanga. Ñu ñëw nag fekk fi Jaw moomu nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee nii. Jaw nag ñëw vraiment nekk benn jeune mâle boo xamante ne ci xaleem ku ne ñëw na fi xool si ko, waaye bi mu juree.
Dafa mel ni nag commencé ngaa déggaat beneen daali bu bokkut ak bu njëkk ba. Lan nga may wax ci moom?
Waaw, macha Allah Jibi, Jaw ku ko xool rek xam ne wax dëgg Yàlla producteur dëgg la. Ndax par rapport si mensuration, si booteem, si lépp te li mu mel daanaka tey jii loolu la def si ay doomam. Doom da ngeen a fekk sax daanaka tey jii ay mboteel moo fe, mais doom yi gën a mag daanaka tey jii premier tour bi daanaka yëpp joxe nañ.
Yëpp jaay nga. Dégg naa da ngay kafe rek nag, Maguette.
Non, damay kafe nag, waaye nag Jibi, wax dëgg Yàlla yéwén naa si éleveurs yi lool.
Macha Allah, waaw, loolu gars yi koy wax.
Voilà, fii daal lu waay am rek da nga wax dëgg Yàlla boo ñëwee da nga am xar.
Et pourtant nag xaalis nga jëndee Jaw. Mu mel ni nag vraiment da nga nekk di ci jàpp bu baax, parce que Jaw bi nga koy jënd boobu ñëpp a ngi coow baay bi, ay doomam cher lool, nga dem décrocher ci benn ñëw indi, vraiment mu nekk sagu Malika yëpp gi nga xamante ni fi nga dëkk, mu nekk sagit regroupement des éleveurs de la banlieue di REB, nga xamante ne ay champion rek ñoo fi judd, ñoo xam leen lool. Mais dafa mel ni nag Maguette, foofu foog ma taxaw ci tuuti. Accessibilité bi ci ay doomam dafa mel ni jafewul. Dégg naa yaa ngi ci maye ay tëb, foog ñu wax ko, mais it nag doom yi yaa ngi ciy jàppale jeunes éleveurs yi bu baax a baax.
Waaw, parfaitement. Waaw Jibi, ma ne ko loolu mënta ñàkk. Ndax da ngay gis koo xam ne tey jii dooleem demewut noonu, kooku xam nga ne jeune éleveur foog nga jàpp si.
Dëgg la.
Voilà, ndax naam que daanaka tey jii xam nañ ne Jaw du jaayee lu yomb. Xam nañ ne daanaka maal bi ku ko gis xam ne tey jii xar la.
Dañuy wax ni mooy meilleur doomu Jaw, doomu Teranga, vraiment dañ koy wax, gars yi dañuy wax ni.
Waaw, xam naa bu doon meilleur tamit wax dëgg Yàlla kii daal maanaam macha Allah daal yal na ko fi Yàlla bàyyi daal ba si kanam daal lañ koy ñaanal.
Macha Allah.
Voilà, avant mu ma ne ko macha Allah daal loolu daal lañ koy ñaanal daal. Waaw, par rapport ak éleveurs yu ndaw yi. Mënut ñàkk ñu leen di jàppale. Ndax éleveurs yu ndaw yi daanaka tey jii seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo tax fii boo xoolee presque lu waay am rek boo ñëwee rek da nga am xar.
Nañ lay jàppale.
Voilà, lu waay am rek boo ñëwee da nga am xar. Ñun amuñu benn problème daanaka de par rapport ak tëb yi nag, ndax wax dëgg am na doom yoo xam ne presque ñi ngi benn braque. Si ñoom Saxir Sey am na si gars yu bari foofu. Wax dëgg Yàlla, macha Allah ah.
Ah, doom ju doy waar. Saxiir Sëy yor na ci doom joo xamante ni moom Jaw mii def na doom joo xamante ni ci bergerie Baye Madiaye Sëy, doom ji doy waar, dinañ ci ñëw. Mais ba tey Jaw dinañ ci dellu si, waaye daf fee nekk ndoog koo xamante ni moom la ñuy wax Hamza, doomu Mahfous. Ci même période bi nga jëndandoo ñaari maal yooyu, daa mel ni sa yaram daa tàngoon de, Maguette.
Non Jibi, bi mu Menke de génnee.
Waaw.
Bi ma xoolee liggéeyam dama ne maanaam doomu teraanga laa bëgg ndax moom moo war a mën a ñëw àggale liggéey bi. Mais si laa demee si Jaw par rapport ak Jaw nga xam ne tey jii moom.
Boobu Teraanga demagul BKR, demagul bergerie Khadim Rasoul.
Doomu teraanga booba demagul bergerie Xaadim Rasul. Booba mi ngi si Jaw Teraanga si cité Mifta.
Ok. Ok.
Si laa demee foofu mu ne ma moment bi moom xar yi jeex nañ. Booba nag gars yi dañoo bëgg teraanga. Ndax booba teraanga wax dëgg Yàlla li mu fiy liggéey noonu jafe na si maal bu ko liggéey.
Ah, ba tey gars yi dañoo bëgg Teraanga.
Ba léegi dañ koo bëgg.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag lu waaye di wër si teraanga booy boo nga ñëw xool ko si Jaw mi. Te xam ne lu mu doon liggéey rek xam naa lu ko raw dana ko fi liggéey si bergerie bi.
Doom yaa ngi koy liggéey effectivement.
Voilà.
Même période boobu ñu seetlu ni da nga dem ci président Abou Kane mu jaay la doomu Mahfous Hamza, sa yaram dafa tàngoon.
Waaw, si laa demee gétt Abukan moo jox ma doomu Maxfuus bële, ma tuddee ko Hamza. Voilà, si laa ko indee fii tamit mu gën a liggéey ñoom ñaar ñu si lañ si laa ko kii daal mu gën a liggéey ñun ñoom ñaar daal dama xam ne daal wax dëgg Yàlla war nañ fee mën a liggéey liggéey bu mucc ayib. Ndax Hamza doomu Maxfuus la. Ndax Maxfuus ku ko xam xam ne doomu Abdou Fall la. Kon kooku côté mensuration daanaka dafay ñëw dëggu. Voilà.
Aywa, dinañ dugg fi mu laale ci magistrat, waaye nag mbokk yi, xam ngeen ni moom bu fekkente ni dafa nekk benn éleveur boo xamante ni dafa dugg ci élevage, jënd benn jeune mâle boo xamante ni Menke 2 la ko tuddee woon, ndax Menke moo doon baayam, mu ñëw ci foire deuxième fois génn fa ci catégorie espoir, mâle espoir, daa di yéeg kaw podium. Mu ne nag lii bu ma ci jógee damay jëli ji doomu mâle bu gars yi di gën di coow ci élevage muy Teranga. Mu jóge foofu dem ci président Abou Kane bergerie Golaya, dem jël fa beneen jeune mâle muy Hamza. Waaye yamu ci, dafa xool benn expert ci élevage koo xamante ni Sénégal kenn naatablewul xam-xam bi nga xamante ni vraiment moom la am ci caam, nekk un jeune bëgg ko lool di ci def lu ne, teg ko ci wetam mu jege ko di ko gunge bu baax a baax ci élevage bi, ñu di ko wax Ahmed Diène. Ahmed moomu nag la ñu daal di dalal bu daal di ñëw dugg ak ñun sax ci quelques sujets, présenté ñun li nga xamante ne moom moo nekk fii ci biir bergerie Ndiayène. Su ko defee après ñu daal di yëgal waxtaan bi, Maguette.
Waaw, d'accord Jibi, amul benn problème.
Aywa Ahmed, mu nekk toujours plaisir bu mag ci man may jàkkaarloog yow ci élevage, ndax xam nga ni tur bi ci am macha Allah te dara may la ko lu dul bëgg bi nga bëgg élevage lool, nekk ci jeune di ci góorgóorlu macha Allah. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jibi, ñu ngi lay jaaraat di béggee mbokku Ladoum TV yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Di kontaan aussi ci ñëw bi ngeen ñëw tey ji bergerie Ndiayène fii ci Malika. Ñëpp xam ni bergerie bi mu ngi ci ginnaaw mairie bi rek, soriwul. Ginnaaw mairie Malika bi, foofu la bergerie bi situé wu. Ñu leen di dalal jàmm.
Aywa, merci beaucoup, jërëjëf ci dalal bi. Mais Ahmed, wax dëgg Yàlla, ñu wax ni ku yokk cere dolli ñeex. Liggéey bi am na fu mu tolloon, mais da nga ñëw booster ko mu am beneen niveau, beneen dimension boo xamante ni fa la ñu gis bergerie Ndiayène. Lan mooy sa secret yow en tant que tel?
Bon, xam nga élevage dañ ne ku yokkul rek yow yaa wàññi. Te liggéey bi boo gisee depuis le début dañuy viser li nga xam ne moom mooy qualité. Te qualité boo koy wax aussi dafay laaj liggéey boo xam ne yaa koy def à l'interne. Liggéey ci li nga xam ne moom mooy say croisement. Liggéey ci qualité sujet yi nga xam ne ñoom ngay dugalaat ci li nga xam ne moom mooy sa bergerie. Liggéey aussi sur le plan génétique. Parce que xar bi amul benn critère boo xam ne mu ngi koy présenté te nekkul ci deretam la ko gisee. Comme ni ñu koy waxee rek, xar bi li ci ëpp doole mooy génétique bi. Mais environnement bi aussi ak alimentation bi daf ciy jouer lu bëri. Mooy tax ngay am yenn qualité yi.
Ok, loolu mooy tax ñu daal di am yenn qualité yi. Qualité yooyu nag daf ci bokk ci li nga xamante ne moom nga ñu war a présenter. Est-ce que mën nga ñu présenter quelques sujets ci fii ci biir bergerie Ndiayène?
Bon. Si, dina leen présenter quelque rek, puisque def ngeen benn ramassage, jël sujet yu fi nekk. Kon dañ leen di présenter quelque rek. Nga xam ni gars yi mën a xam li nga xam ni moom mooy capital génétique bi nga xam ne ñoom làmboo nañ ko.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf.
Aywa, kon gars yi ñu daal di dem ci présentation boobu ak Ahmed Diène. Aywa Ahmed, mu mel ni instant bii nii am na femelle boo xamante ni moom lañ ñu war a présenter. Kii mooy kan?
Waaye femelle bii nii ñu leen di présenter tey jii moom mooy Diamant Noir.
Diamant Noir.
Nekk doom ci ki nga xam ni moom mooy Nations Unies. Doomu Nation la.
Doomu Nas la.
Yaay ji aussi moom mooy Tubaab. Tubaab nekk doom ci ki nga xam ni moom mooy paa bi. Paa bi nekk doom ci ki nga xam ne moom mooy Macha Allah bu Pa Mansour Mbodj.
Macha Allah.
Macha Allah ne mu nekk doomu docteur, docteur nekk doomu Tyson. Yaayu Macha Allah di Assou Ndiaye nekk doom ci ki nga xam ne moom mooy Birahim. Waaw, tey moom lañ leen di présenté nii, mais yeneen femelle ñu ngi fi. Ku mel ni ay Indépendance mu ngi ci gétt gi. Ku mel ni tamit Fatima aussi mu ngi ci gétt gi, di doom ci Balla bu Soogi Sow. Doomu Mifta aussi mu ngi fi bu jigéen. Do beneen doom l'Observateur aussi mu ngi fi. L'Obs aussi également nekk doom ci ki nga xam moom mooy Nations Unies. Waaw, bëri na ay xeetu femelle yu fi nekk, mais xam naa dañuy génnee quelque rek yoo xam dañ leen koy présenté.
Dañ leen koy présenté. Aywa, mu nekk lu am solo, tudd ñaari maal yoo xamante ni dañoo marqué ci seen empreinte ci élevage Sénégal, macha Allah. Waaye Nations Unies nga xamante ni dafa révéloo ñu baree baree bari ci élevage, macha Allah, ndax taar ba Yàlla defoon ci moom, waaye melokaan ba ma amoon nekk melokaan bu doy waar di baayam, macha Allah. Mu mel ni kon bergerie Ndiayène ay ndaanaan donc.
Waaw, ci nation boobu la ñuy ñëw, parce que nation moom mooy ki nga xam ne moom mooy champion Saladam 2014.
2014.
Bàyyi nation di Boy Séeréer nekk champion Saladam 2012. Te boo xoolaatee tamit nation, Khady Diouf bi ko jur doom la ci ki nga xam ne moom mooy ñaa.
Dëgg la.
Waaw, foofu la nation bokk.
Macha Allah. Ak kan mooy daal di ñëw ñu wan ko ñi nga xamante ne moom mooy mbokk téléspectateur Ladoum TV. Yaakaar naa ni li ngeen di gis yéen a ngi ci kontaan di ci bég bu baax fii ci biir bergerie Ndiayène ba tey. Ahmed, mu mel ni ba tey beneen femelle, macha Allah, mi ngi nii.
Waaw, macha Allah, kii ma téye nii moom mooy Awa. Awa aussi seex la, seexam ba tey mu ngi ci biir gétt gi di Adama. Moom doom la ci ki nga xam ne moom mooy Papa Yade. Papa Yade ñëpp xam nañ ni indépendance moom moo ko jur ak ki nga xam ni moom mooy magistrat. Indépendance nekk doom ci Biram 2. Indépendance boobu moo nekkoon ci Balla Gadiaga. Boo xoolee aussi magistrat moom doom la ci Cheikh Diop, champion Saladam 2011. Magistrat également champion Saladam 2016. Moom mi aussi mu nekk xar boo xam ne xar bu ñu am yaakaar la trop.
Macha Allah.
Parce que li ko composé sur le plan génétique. Parce que yaayam doom la aussi ci ki nga xam moom mooy Menke 2. Menke 2 aussi Menke moom moo ko jur. Eva aussi moom moo jur yaayam. Eva moom it ñëpp xam nañ ni Tmax moom moo ko jur. Tmax doomu Youssou bu Daam loo la. Yaayu Tmax nekk doomu Mandela. Youssou bu Daam loo nekk doom ci ki nga xam ni moom mooy Drogba.
Drogba.
Waaw, moom li ko composé loolu la.
Macha Allah. Aywa mbokk yi, mu mel ni ba tey remarque bi ma def moom ngeen def yéen ñëpp, mooy képp koo xamante ni champion la boo xamante ni yëngal na élevage, yéen a ngi dégg turam ci biir gétt gi. Mooy lan? Seen i doom ak seen i sët donc fi nekk, macha Allah. Nga gis ni moom nekk na moom it femelle boo xamante ni ñaanal ko Yàlla mu gudd fan dong, ndax Ku gis production bu rafet bii mu def. Aywa Ahmed, macha Allah la ñuy wax, ndax femelle bi ku ko gis ci mensuration, waaye gis li nga xamante ne moom la def ci production, vraiment da nga naan tarkal la. Mais kan la jural seex yi nii?
Waaw, seex yi nii mu ngi ko jur ak champion bi ñuy woowee Jaw, di doom ci ki nga xam ne moom mooy Teranga. Xam naa léegi rek ñu génnee ko, présenté ko, gars yi xam ko.
Aywa, bu boobaa day nekk à vous de juger ci kan dëggantaan moom moo def résultat bi, baay bi wala yaay ji, ndax gis ngeen yaay ji macha Allah, waaye papa jaa ngi ñëw, ñu xool nag kan moo def lu rafet lu mel nii. Aywa, kan nga ñuy présenté waat, Ahmed? Aywa Ahmed, mu mel ni man damaa njooloon, waaye ba ma dalee dugg ci xaru laadum yéeg léegi damaa commencé sentir ni njool gi daal mi ngi wàññeeku, xaw ma nu mu demee noonu nag, mais macha Allah. Ahmed, ki mooy kan?
Waa Jibi, bala maa ñëw ci kii mooy kan, damay egg ci li nga wax léegi. Xam nga xar bu njool boo ko jegee, même boo njoolee sax, après da ngay xoolaat sa bopp.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee ñii nii njool, ñoom dañ ko moom.
Macha Allah.
Parce que Jaw mii nii ma téye, doom la ci ki nga xam ne moom mooy Teraanga. Teraanga ñëpp xam nañ ni Formaan moom moo ko jur. Formaan nekk doom ci ki nga xam ne moom mooy Subeeru.
Subeeru.
Subeeru nekk doom ci ki nga xam ne moom mooy Madia. Madia nekk doom ci ki nga xam ne moom mooy Algor. Algor aussi Birahim jur ko. Tey jii nii boo dee xool aussi moom it yaay ji moom mooy Wiiri Wiiri. Wiiri Wiiri nekk fixé ci macha Allah bu Pa Mansour Mbodj. Macha Allah nekk doom ci ki nga xam ne moom mooy docteur.
Docteur.
Ak Assou Ndiaye. Assou Ndiaye nekk doomu Birahim. Docteur aussi nekk doomu Tyson. Mais booy xool njool boobu noonu tey jii nii, da nga koy gis ci deretam. Parce que ku ne Forman xam ni lay Sofia bi la, Layla bi Battling bi la. Te foofu ñoom dañuy wóor ci li nga xam ne moom mooy auteur.
Mooy auteur, dëgg la.
Aussi yaayu Teraanga aussi nekk doom ci ki nga xam ne moom mooy Gelawaar. Gelawaar bi aussi day delloowaat ci ki nga xam ne moom mooy Aïcha bi. Dellu ci ki nga xam ne moom mooy Algor bi. Aïcha bi delluwaat ci ki nga xam ni aussi moom mooy Battling bi. Parce que Aïcha papaam bi ko jur doom la ci ki nga xam ne moom mooy Battling muy Watara.
Watara.
Waaw, kon ñoom auteur dafa nekk loo xam ni ñoom dañ ko moomal seen bopp. Ba pare ni ko baay bi di juree, moom noonu la koy juree, ba pare da lay dollil doole. Ba pare di la defal LCS bu doyo doyo doy ak esthétique bu doyo doyo doy.
Macha Allah.
Waaw.
Ok, mu nekk lu doy waar, ndax xam ngeen ni macha Allah xar yi bu ngeen dee xool ñim fi lim ñëpp ay champion lañ yoo xamante ni dañu toj élevage yu Sénégal. Tey moom moo nekk nii Jaw, moom lañ doon waxtaanee sànq man ak Maguette. Ku ko xool rek xam ni vraiment macha Allah y a de la qualité fii nga xamante ne moom mooy la bergerie Ndiayène bu Malika. Aywa, Jaw mi ngi nii, mais est-ce que mën nga ñoo présenter vite fait produit li nga xamante ne moom la fi def ci ay
Bon, léegi rek liñ naan tungu ne du teew ñuy nataal.
Ñuy nataal.
Dina leen génneel ay doomam ngeen gis.
Aywa.
Xam nga liggéey bi dafay am fu muy toll. Il faudra nga wan nit ñi la nga xam ne dañ koy teg seen bët. Te Jaw mii nii premier tour am amul maal bu fi des.
Amul maal bu fi des, effectivement.
Doomam yu góor yëpp gars yi dañ koy xëccoo. Mu dem ba nii nii nii. Ni da lay woowee fu sori di la laaj li nga xam ne moom mooy ay production.
Dëgg la, macha Bu jigéen.
Bu góor comme bu jigéen.
Ok, yu góor yi moom la nekkoon léegi ci biir box bi, defe naa gis ngeen leen, mais yu jigéen ñi nañ ñu gars yi wan ñu xool li nga xamante ne moom la def ci ay jigéen. Aywa Ahmed. Macha Allah, yal na Yàlla laf cat.
Waaw, macha Allah, boo xoolee tey jii nii ñii mooy production li nga xam ne moom mooy gétt yi ci tëng yi nga xam ne des nañ fi. Parce que boo xoolee kii ci digg bi nii nga xam ne moo ci mag tuuti, moom Jaw moo ko jur. Yaayam aussi mu ngi ci biir box bi, nekk doom ci ki nga xam ne moom mooy Tmax. Yaayu yaay ji di Mati, Mati nekk doomu El Hadj, El Hadj nekk doomu Junior.
Macha Allah.
Waaw, boo xoolee ba tey aussi ay doomu Menke 2, ay sëtu Menke 2 ñu ngi ci yoo xam ne tamit Jaw moo leen jur. Ay sëtu Eva aussi ñu ngi ci ñoo xam ne Jaw également moom moo leen jur.
Macha Allah.
Mu nekk production boo xam ne aussi production bu mucc ayib la. Mu nekk ay tëng yoo xam ne tey jii dañ leen a conserver, yenn yi xam naa dañ leen di téye rek pour li nga xam ne moom mooy relève. Mais teewul am na ci ñoo xam ne mën nañ leen joxe ba tey.
Incha
Hamza aussi am na ci ñaari doom parce que ñee ci ginnaaw moom moo leen jur.
Moom moo leen jur.
Waaw, Hamza muy doom maxsuus bi nga xam ne mooy li ci des.
En tout cas Production bu rafet la lool. Bu rafet lool vraiment.
Waaw, moom nii lay def nag ñoom seen jur. Boo xoolee dañ lay indil li nga xam ne moom mooy esthétique, indil li nga xam ne moom mooy ay LCS yu doy. Ba pare da ngay seetlu yeel yi, yeel yi da nga koy seetlu ci ñoom ñaar ñëpp seen jurin. Dañ lay defal hauteur bi, dañ lay defal châssis bi aussi. Waaw, di la defal qualité boo xam ne aussi qualité bu mucc ayib la.
Macha Allah, en tout cas présentation bi am na solo. Defe naa ni nit ñi kontaan nañ lool ci li nga xamante ne moom la ñu gis ci biir bergerie bi. Jërëjëf Ahmed, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, maa lay bëggee yow it Jibi bu baax a baax. Di la wax ni bég nañ ci ñëw bi.
Aywa, fi la ëppee. Aywa, su ko defee ñu daal di yeggale tuuti waxtaan bi ak ki nga xamante ne moom mooy Maguette Ndiaye, ñu daal di libéré Ahmed. Aywa Maguette, mu mel ni Ahmed présenté ñu, defal nañu présentation bu am solo. Yow dañ ciy ñam barkeelu rek. Daa mel ni jeune mâle yi ñii ñan la, ñii ay doomi ñan lañ?
Waaw Jibi, ñii boo xoolee ñoom ñett ñi ay doomu Jaw lañ.
Macha Allah.
Ma ne ko benn bële moom la fi Hamza jur. Voilà, bii mooy troisième génération bi. Ndax ñun génération bi mu fi fekkoon, ñooñu dañoo génn, ñii dañoo biñ fere. Lañ leen dugal.
Kon ñii ñooy doog a fer nii.
Waa, ñii ñooy doog a fer.
Macha Allah.
Maanaam si ay 4 mois lañ toll nii.
Ok, mu mel ni kon seen mag ñi, deux générations yu njëkk yëpp teewoo ci benn doom.
Waaw, am na benn doom boo xam ne tey jii, ndax ñun dañuy def arrivage bu nekk rek dañ ciy téye benn doom boo xam ne tey jii maanaam moom lañ koy xoolee, ndax parfois nit dana ñëw fii si bergerie bi ne Jaw lan la fi jur. Bu ko defee daanaka tey jii arrivage yooyu buñ dañ fiy téye benn, bu ko defee boo ñëwee ñu mën la ko présenté. Muy arrivage bële passé, mais boole bële lañ ci téye. Muy doomam bële nekk si case bi. Boobu lañ ci téye nii.
Ok, kon dafa mel ni génération bu jigéen bi ñu doon présenté léegi, ku ci am seex, yii mooy yi ñu maasee, lii mooy seeni seex.
Voilà jibi, ma ne ko génération bële daanaka moom mii yëpp kële seex la. Doomu Hamza bële tamit seex la. Waaw, ñaar ñi ñoom ku si nekk benn la, benn la.
Benn benn, ok. Mu nekk lu am solo. En tout cas nekk na loo xamante ni tey képp kuy dund élevage, bu xoolee li fi nekk fii nga xamante ne moom mooy bergerie Ndiayène, xolam dina sedd. Production bi rafet na, mâles yi vraiment ils sont tout simplement impressionnants. Mu ma femelles yi aussi nekk ay femelles yoo xamante ne vraiment macha Allah rafet nañu lool. Te defe naa ku la xool xam ne wax ji bariwul, génn gi sax bariwul, liñ lay gis bariwul, te yaa ngi liggéey liggéey bu am solo ci élevage. Aywa, lan mooy nekk sa mot de la fin, sa kàddu gu mujj?
Waaw jibi, ma ne ko di sant ñëpp rek, di sant tamit waa Ladoum TV, ndax macha Allah daanaka c'est la première fois ñu def édition. Di leen si kontaanee bu baax a baax. Ah, na ko di ñaan rek bergerie bi tamit ngeen ñaan rek, nga xam ne ñun tamit ay ndaw lañ yoo xam ne tey jii dañoo dugg si caam gi tam it am foo xam ne tey jii wax dëgg Yàlla visé nañ fa suñu bët. Di créer ay champion tamit, ndax daanaka la plupart daanaka doomu Jaw yu si bëri ñu ngi benn brak. Ñii ngi ailleurs yoo xam ne tamit am na yoo xam ne ñu ngi leen jaay si àll bi tamit. Mais ñoom ñëpp kenn koo si dem ba gis rek da ngay gis ne daanaka tey jii qualité nga ko jox.
Macha Allah.
Voilà, ñi ma ko jox ñëpp daal wax dëgg Yàlla maanaam ñaan daal la ñuy def daal, macha Allah.
Dëgg la, mu nekk lu am solo. Mu nekk lu am solo. Vraiment li ma ci gën a impressionné mooy jàppalante bi. Tey idée bi nga am dem jënd ay mâles yu cher, mais ñëw na seeni doom moom mënuma leen a cheral ndax dama am samay nawle maase ak ñoom ñu nekk ci élevage te seen doole demeewul noonu. Li may def mooy daal di jàppalante ak ñoom, mu nekk lu am solo. Yàlla na Yàlla fay la ci loolu bu baax a baax.
Amiin.
Waaye tey képp koo xamante ne bëgg naa ñëw fii ci bergerie bi, mën nga ñu expliquer nan lay def ak numéro de téléphone bi?
Waaw jibi, bergerie Ndiayène moom mi ngi si ginnaaw mairie Malika bi. Ma ne ko ginnaaw mairie bi fa la nekkee, foofu la bergerie Ndiayène nekk. Numéro bi di 77 757 18 29. Képp koo xam ne daal ñëw na fa daal, xam naa ne da nga am lu mucc ayib daal. Te loo am rek da nga fi am xar.
Di nga fi am xar.
Voilà.
Aywa, loolu lañ leen indi loon mbokk yi ci seen émission bi nga xamante ne mooy Fi ma jaar. Boo seetaanee émission ba mu jeex mooy intéressé na la, ñor na la. Bu la intéressé ñor la nag, li ñuy fàtte saa su nekk mooy di leen wax ngeen di liker vidéo yi, ndax bokk na ci li nga xamante ne day booster élevage yu Sénégal, di ko jëmale kanam, ñu gën a mën a am ay publication, ñeneen ñoo xamante ne jotuñ ci woon di mën a jot ci vidéo yi. Su ko defee nag suñu élevage gën a yaatu, gën a am publicité, waaye gën a am li nga xamante ne moom mooy visibilité. Dee leen aimé li nga xamante ne mooy vidéo yi. Waaye nag bu fekkente ni abonné goo woon ci li nga xamante ne mooy Ladoum TV, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné. Su ko defee lépp loo xamante ni dugg na fi, duggati na fi te nekk loo xamante ne dafa ñeel élevage ci lu koy jëmale kanam, nga daal di koy am. Ma lay jox rendez-vous ci beneen numéro ak beneen invité incha Allah. Jërëjëf.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wérgu.